Tey li tax ñu génn mooy ndox bu ñu sonal te jógewul ci tawu Yàlla bi, dañ ñu koo teg parce que dañ doon defar fii bassin bi. Ñuy defar bassin bi ñu defar ko pour verser ñu ndox bi. Bi mu tawee première taw ci la ñu ubbi ñetti bassin yoo xam ne dañ ko synchroniser ak canal bi, ñu ñëw di ñu ko tuural fii ba mu déborder ba nit ñëpp, 100 et quelques familles ñoo génn. Mënuñu dem marché, mënuñu dem boutique, mënuñu dem fenn. Jaan yi moo ngi fi di tëb. Barke dem yeew la ñu rey fii ci yoonu école bi. Jaan yi dañuy génn nii ñu leen di gis. Fi ñu toll ni moom sonn nañ. Ñu bëgg mooy état bi yëg ñu. Macky Sall la ñuy waxal, parce que ñun suñu maire xamoon na ni lii dinañu dal, préfet xamoon na ni lii dinañu dal. Lii mosuñu ko am pendant des années ñoo ngi fi. Am na ñoo xam ne dañ leen abal kër, kenn du dëkk ci école. Dañ leen ñii dañ leen loué, ñi am as tuut dañ leen loué, ñi amul fu ñu jëm ñu ngi seen biir kër toog ak seeni doom. Ñu defoon mooy dañoo demoon pour tëji canal bi, ñu jàpp ci suñuy doom yóbbu leen. Keroog police la ñu yendu longueur de journée, benn kër toggul añ. Te dañ koy répété waat, duñu bàyyi parce que mënuñu dëkk ak ndox ak ay jaan, mënul nekk.